Maam, lii mu sol rek nii léegi la pare léegi, même pas une heure de temps. 800 000 lay jar. Guy gi mii moo ko jëndi woon. Amari meke ba la maquillé, moo ma maquillé, moo la defaral sa bopp, moo ma defaral sama bopp. Sama waa ji ka ñaan fonkul nguur bur yàllaay maye. Sama waa ji nañ la xool nii te bàyyi la nii. Mi sa yaay dalaa ñaanal, sa baay dalaa ñaanal. Yaa.
Alors maam, lan ngay wax si bis bi? Nga may ñu quelques secondes.
Waaw, mënut a ñàkk, mënut a ñàkk ñu sañse parce que Viviane moo woote, te ki woote dañ koo fonk. Tubaarkàlla, dañ koo fonk, mu nekk nit ku baax, nit ku ma yëg, ndax man ku ma yëg moo ma sonal. Man nit mënu ma jaay dara, dëng ma yëg rek. Boo ma yëgee mën maa déplacé. Bu bis bi jegesee mu yónni léegi jox ma carte ba pare woo ma téléphone ba ci tay rek déggante nañ. Mu nekk nit ku baax, bisam nii rek la mën a mel.
Macha Allah. Maam, sa relation ak Viviane, ndax gis nañ ko ba tey yéen ñaar ci lu baax rek la leen di gis, seen relation yéen ñaar?
Waaw, moom dafa baax parce que moom moo ma jiitu ci aar, gën maa nekk artiste. Xaw ma man sax duma artiste, gën maa siiw.
Mais bokk na ci.
Waaw, parce que nit ku baax la. Donc loolu rek moo tax ma ñëw ci bisam bi, ndax man moo wax fa dëgg yàlla guddi moom bokk samay mbir.
Mais maam ak coow, maam chaque jour coow, maam lu mu demee noonu maam?
Ah, doy na waa xaw ma.
Wally Seck bi jigéen. Ah waaw.
Waaw.
Maam, gis nañu nga xappe ba mu naay sañ sa wuy si Viviane. Gis nañu challenge bi nga xamante ni génn na ko fan yi, yaa ngi ciy def lu la neex. Nee nga sax pratiquement moom moo la fi andi. Lan nga ñu mën a wax?
Waaw, dañuy kontaan rek, kontaan bu baax a baax, di ko ñaanal bët bi nu ñu koy waxatee cat seexlu ko, baat bi gën a wér, parce que li mu way neex na, nit ñi bëgg nañ ko, donc ñëpp a ngi koy challenge. Viviane nit ku baax la.
D'accord. Alors bu nekk koo xamante ni si jàmbaar la si musique bi mu nekk, 25 ans lay féete, 25 ans yi nga xamante ni moom Jolof Band la ko àndal. Mu nekk loo xamante ni si ce n'est pas du tout évident, yombul. Xale yi nga xamante ni ñu ngi si ginnaawam, lan nga di leen wax ak lan nga wax Viviane si 25 ans yi mu féete?
Waa, ñu topp ci ay ginnaawam rek, ndaxte moom lu mu am ci àddina yar moo ko may, yar moo ko may, ndax Viviane mosoo dégg lu mu def, mosoo dégg lu mu wax. Am na personnalité, digne na, nit ku baax la, nitu valeur la.
Maam, sañse bi, sañse bi.
Waaw, noir nga laal de.
Gars yi jëlale ma sañse
Noir laa sàjj ni.
Décorté ko maam. iPhone baa ngi nii moo waral coow li, iPhone bi moo waral coow li. Mais iPhone bi moo waral coow li.
17 bi, 17 bi.
Maam, bàyyi nga geeru diw bi, yaa ngi ci geeru iPhone yi maam.
Lépp rek ci wàllum ambiance la ak wàllum showbiz.
Showbiz waay.
Loolu dong la. Ku ko xamee noonu rek doo sonn. Maam Ndiaye moom ku ne xam na ni ci showbiz lay yëngu, dina kaf, dina foo, dina reetaan. Mais donc su fekkee dafay wax ak yow neexu la wala nga mer wala dara, day bàyyi. Mais donc man damay kaf, damay foo, damay reetaan, damay ambiance. Donc man ku may déranger rek danga may baal ak, parce que nii la ma yàlla bindee, parce que nii laa mel.
Maam, ñu bàyyi la.
Waa, porte bi fan la?
Waa Nogay, Nogay.
Sama waay jaa ngi nii, kii mooy Kiné. Fu mu jaar cool yi bari. Kiné bu Viviane ñëw na, Kiné Sénégal ñëw na. Ki jàllal na leen.
Ajaratu Kiné yegg si na.
Waaw, fu mu jaar cool yi bari.
Sunu soppe bi ñëw na.
Xale bi teral ndeyam.
Xale bu riche bi ñëw na.
Bëgg yaayam.
Ajaratu Kiné ñëw na. Ajaratu Kiné ñëw na. Kiné sunu soppe bi ñëw na. Kiné ñëw na. Kiné yegg si na. Sunu soppe bi ñëw na.
Koo jàppale.
Tey laa rek.
Koo jàppale. Am na Clara bu toj.
Moom ak Clara gi nii.
Tubaarikàlla macha Allah, loo ci def bu jekk ngeen bëgg Viviane xam mooy kan. Tubaarikàlla, kenn du yéen.
Kiné ñëw na.
Yéen ñi yéen a ko jàppale.
Ajaratu Kiné ñëw na.
Yow kenn du yow.
Ma ne ko daam bi yegg si na. Xale bu yaru bi yegg si na. Xale bu bëre valeur bi ñëw yegg si.
Yaa bëgg Viviane.
Sunu soppe bi yegg si.
Maa ko yar, ko àndal mu jël. Maa ko yar ca ñaari tali.
Waaw, gis nga nii lay def, sama bisu yaay la, lii mënta ñàkk. Maa ngi kontaan ci ñëpp nag. Tey moom, tey bisu feet la.
Waaw waaw.
Te bu sama yaay wootee, bu ma ci ñëwee lu war Aw ma lu dul moom te moom rek laa am.
Dëgg la, sa yaay la.
Kon nag kaa leen dugg ñun ñëpp ñu xàppi rek feetu. Waaw, dëgg neexul.
Merci beaucoup Kiné.
Maam, lii mu sol rek nii Léegi la pare léegi. Même pas une heure de temps. 800 000 lay jar. Guy gi mii moo ko jëndi woon. Amari Meke ba la maquillé, moo ma maquillé. Moo la defaral sa bopp, moo ma defaral sama bopp. Sama waa ji ka ñaan fonkul nguur bur yàllaay maye. Sama waa ji nañ la xool nii te bàyyi la nii. Mi sa yaay dalaa ñaanal, sa baay dalaa ñaanal.
Alors maam, lan ngay wax si bis bi?
Lan nga sant bi yaa ci biir thème bi parce que laa ñuy def noir, def sa tout noir,
Nga may ñu quelques secondes.
Waaw, mënta ñàkk, mënta ñàkk ñu sañse parce que Viviane moo woote te ki woote dañ koo fonk.
def sa robe bu baax maam.
Tubaarkàlla dañ koo fonk, mu nekk nit ku baax, nit ku ma yëg, ndax man ku ma yëg moo ma sonal. Man nit mënu ma jaay dara, danga ma yëg rek, boo ma yëgee mën maa déplacé. Bu bis bi jegesee mu yónni ndéegee jox ma carte ba pare woo ma téléphone ba ci tay rek déggante nañ.
Ndeysaan,
Mu nekk nit ku baax, bisam nii rek la mën a mel.
macha allah. Maam, sa relation ak Viviane, ndax gis nañ boobu ba tey yéen ñaar ci lu baax rek la leen di gis, seen relation yéen ñaar.
Waaw, moom dafa baax parce que moom moo ma jiitu ci aar, gën maa nekk artiste. Xaw ma man sax duma artiste, gën maa siiw.
Mais bokk nga ci borom tur yi, ndeysaan.
Waaw, parce que nit ku baax la. Donc loolu rek moo tax ma ñëw ci bisam bi, ndax man ma wax fa dëgg yàlla guddi moom bokk samay mbir.
Bokk seen mbir. Mais maam ak coow, maam chaque jour coow, maam lu mu demee noonu maam?
Ah, doy na waa xaw ma.
Ah, Wally Seck bi jigéen.
Alors maam
Ah waaw.
Waaw.
gis nañu nga xappe ba mu naay sañ sa wuy si Viviane. Gis nañu challenge bi nga xamante ni génn na ko fan yi, yaa ngi ciy def lu la neex, nee nga sax pratiquement moom moo la fi andi. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, dañuy kontaan rek, kontaan bu baax a baax, di ko ñaanal bët bi nuñ koy waxatee, cat seexlu ko, baat bi gën a wér, parce que li mu way neex na, nit ñi bëgg nañ ko, donc ñëpp a ngi koy challenge. Viviane nit ku baax la.
D'accord. Alors bu nekk koo xamante ni si jàmbaar la si musique bi mu nekk, 25 ans lay féete, 25 ans yi nga xamante ni moom Jolof Band la ko àndal. Mu nekk loo xamante ni si ce n'est pas du tout évident, yombul. Xale yi nga xamante ni ñi ngi si ginnaawam, lan nga di leen wax ak lan nga wax Viviane si 25 ans yi mu féete?
Waa, ñu topp ci ay ginnaawam rek, ndaxte moom lu mu am ci àddina yar moo ko may, yar moo ko may, ndax Viviane mosoo dégg lu mu def, mosoo dégg lu mu wax, am na personnalité, digne na, nit ku baax la, nitu valeur la.
Maam, sànce bi, sànce bi. Gars yi
Waa, dama
Noir nga laal de.
jëlale ma sànce maam bi.
noir laa sàjj ni.
Waaw, décorté ko maam. iPhone baa ngi nii, moo waral coow li, iPhone bi moo waral coow li. Mais iPhone bi moo waral coow li.
17 bi, 17 bi.
Maam, bàyyi nga geeru diw bi, yaa ngi ci geeru iPhone yi maam.
Lépp rek ci wàllum ambiance la ak wàllum showbiz, loolu dong la.
Waaw, showbiz waay. Ah, doo sonn.
Ku ko xamee noonu rek doo sonn. Maam Ndiaye moom ku ne xam na ni ci showbiz lay yëngu, dina kaf, dina foo, dina reetaan. Mais donc su fekkee dafay wax ak yow neexu la wala nga mer wala dara, day bàyyi. Mais donc man damay kaf, damay foo, damay reetaan, damay ambiance. Donc man ku may déranger rek danga may baal ak, parce que nii la ma yàlla bindee, parce que nii laa mel.
Maam, ñu bàyyi la nga dugg si biir nii la.
Waa, porte bi fan la?
Waa Nogay, Nogay.